Bismillahi rahmani rahim. Démb ñu ngi yemoon ci wa innaka la minal mursalin. Muy delloo ki doon wax yonent bi naan ko laysa lasta mursalan, yow ko doon wax. Ci yonent yooyu la ñuy wax nag. Mu ne tilka rusulu, yooyu le yonent. Rusulu mbooloom góor mu am xel la. Ismul isaara mbooloom góor mu am xel su ko moomaan. Ulaa i la ñuy wax. Mbooloom góor ulaa i lañ doon wax. Waaye boo gisee ñu jëfandikoo tilka, muy comme ismul isaara benn jigéen. Dañoo gis ne rusul jamaa la, jamaatu nag mufrad mu annas la. Loolu moo tax ñu jëfandikoo tilka rek. Mu ne tilka rusulu, yooyu la yonent. Yonent yooyu nga xam ne ci ñoom nga bokk. Faddal naa, gënal nañ. Baadahum, lenn ci ñoom. Ala baadin, ci lenn. Gannaaw buñ dajee ci nubuwa ak ci risaala. Terewut gañeante nañu ci yenni daraja. Mën naa am nubuwa ci boppam. Moom ñun ñëpp ci xemle. Ndax xaqiqa la bu xam ne ni mu demee ci kii, noonu la demee rek ci kële. Comme ni ñu koy jàngee ci Wasilatul Buniya. Wali nubuwati tawatuun wama bil awliya musakkikun kal ulama. Dégg nga? Moo tax gënante am na ci seen diggante. Xam na it nuñ wuutee ay may. Minhum, nekk na ci ñoom. Man ku xam ne kallama, waxe na ko. Allahu, Yàlla. Am na ci ñoom ñu xam ne Yàlla tànn, am na ci ñoom ñu Yàlla wax ak ku Yàlla tànn wax ak moom. Comme yonent Yàlla Muusa. Xam na ku Yàlla jagleel xulla. Comme suñu baay Ibrahim. Xam na ku Yàlla jagleel leneen. Xam na ku mu jagleel leneen. Wa rafaa, yëkkati na nag. Moom Borom bi tabaraka wa taala. Baadahum, lenn ci ñoom. Te mooy sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Moom de yëkkatil na ko. Darajaatin, ay daraja yu màgg a màgg. Ci kaw keneen. Xam na ku bokk ci ñoom nag. Defal na ko daraja yu xam ne daraja yu tiim ñépp la. Kooku mooy sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Moom mooy yonent boo xam ne ci ñépp ñépp lañ ko yónni. Xamut giir gi, xamut giir gële. Xamut nit ñi, xamut jinne yi. Matale risaala googu. Loolu ngëneelam la. Moom mooy ki nga xam ne gannaawam benn nabi yu dootu xamati. Loolu itam jagleem la. Moom mooy ki nga xam ne lislaam mi diinaam moo gën ci diina yi. Loolu itam jagleem la. Mooy ki nga xam ne xeetam wi ñoo gën ci xeet yi. Loolu itam jagleem la. Su ko defee tànnal gi ñu ko tànnal yépp mu gën le ko ñépp. Loolu lim gën ñépp rek moo tax. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën lu Yàlla bind. Amul nit, amul jinne, amul malaaka. Loolu lu leer a leer la. Alquran saxal na ko. Liñ jàng nii loolu la junj. Wa laqad faddalna ba'da nabiyina ala ba'din. Ci beneen barab. Sunna itam saxal na ko. Ana sayyidu waladi Adam wala faxra. Man may sangab doomi Aadama yi. Waxuma ko ngir damu. Loolu lañu war a fas ci moom. Buñ ñu ko xamalu duñ ko fas. Buñ ko xamul duñ ko fas. Buñ ñu ko xamalu duñ ko xam. Te moom mooy ki ñuy xamal. Loolu moo tax mu wax. Mu ne waxuma ko ngir damu. Dégg nga? Mbir la mu xam ne daal dafa leer lool. Walaysa yasixu fil adhaani shay'un ida ihtaja nahaaru ila dalili. Su fekkee lu nekk rek lay da caa ware, gëm dara moom du mën a tee nekk. Waaw, walaysa yasixu fil adhaani shay'un ida ihtaja nahaaru ila dalili. Su fekkee lu nekk daal lay ware na ca, dëgg-dëgg kon gëm dara moom du mën a nekk. Dana ñun romb nañ gëm dara, ñàkk gëm dara. Ndax gëm dara moo ñu dajale.
Dégg dëgg la li ngay jàng ci hadis ma la tufaddilooni ala Yunus ibni Matta. Baleen wax ne man maa gën Yunus ibnu Matta. Man naa am da ko wax rek tawaaduan minhu. Ndég toroxlu rek. Man naa am booba itam dafa xamagut ne mooy xayru xalqillaahi rek. Muy femm nit ñi ci moom. Man naa xam it dafa bañ nit ñi goro jël Yunusa rek. Te su boobaa du baax ci ñoom. Yëpp mën naa nekk. Ndax nit dafa gëm kaw. Dafa yomb dafa dal suuf. Yonent Yàlla Yunus ca tabaxu suuf. Ca la ko borom bi walloo woon. Mooy bu ko jën wi wannee. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Daraja ci ca lu tiim asamawaatu safon. Foofu la xëy jee woon Yàlla. Waaye fekk na Yunus nekk gam nekkoon ci tabaxu suuf. Ak Seydina Muhammad nekk gam nekkoon ci kaw a kaw. Duut ne loolu la ko Seydina Muhammad gënee, gën gi tegeewut foofu. Gën gi tegeewut foofu, meneen mbir la. Boo bëgg a jël gën gi teg ko foofu nag, yaa ngi bëgg a dugg ci loo xam ne du sa yoon, sa yoon nekku ci. Maanaam yooyu lay femm rek. Waaye amul werante ne moom moo gën ci li Yàlla bind. Ndax sunna saxal na ko. Te mboolem ulamaawul ummati loolu la ñuy wax. Te ulamaawul ummati lu ñu dajee, baaxul a xotti. Loolu moo tax amul benn déngi-déngi ne moom moo gën ci lépp lu Yàlla bind. Ñépp loolu la ñu wax. Wa aataynaa, joxoon nañu. Iisaa, Iisaa. Ibna Maryama, kay doomi Maryam. Al bayyinaati, ay lay yu leer naññi. Joxoon nañ ko ay mujisaat yuy tegtale dëggu risalaam. Lu mel ni dekkal ku dee. Lu mel ni waxle lu xam ne kumpa la. Lu mel ni faj ku juddu xaale gumbo. Ak lu mel ni tabax ci batoxo bi comme melow njanaaw. Boo saa muy njanaaw di dem. Ayat la yu xam ne Yàlla joxoon na ko Iisaa. Mu doon luy tegtale dëggu risalaam. Wa ayyadnaahu, dëgërale woon nañ ko. Bi ruuhil qudusi, ci ruuhul qudusi. Mën naa am Jibril la. Dëgërale woon nañ ko Jibril. Ndax njëlbeenam Jibril la ko taxawu. Mooy ki waloon ban mbubbam Maryam. Iisaa fàqee koo ci. Bañ koy wax yu, Jibril mooy ki indi wax yu bi. Ba ko sama borom bëgg a yëkkati jëm ci asamaan, mooy ki ko yëkkati. Kon léppam rek, léppam rek Yàlla Jibril la ko booleel. Mën naa am loolu mooy maanaam wa ayyadnaahu bi ruuhil qudusi. Wala wa ayyadnaahu, dëgëralee nañu ko. Bi ruuhil qudusi, ci ruuhu gu sell gi. Mu amee maanaam bi ruuhil muqaddasi. Mën naa am it loolu la. Su ko defee yonent yi alayhimu salaatu wassalaam, ñoom ñëpp ñoo bokk xoote jëm ci tawhiid. Ñoom ñëpp ñoo bokk saxal nubuwa. Ñoom ñëpp ñoo bokk xoote jëm ci husnul muasara. Loolu moo tax bu leen ñëpp gëmoon rek wuutee du xam. Ma ne walaw saa, bu sooboon. Allahu Yàlla. Yàlla bu namoon gindi nit ñi. Kon maqtatala, du xeex. Alladina, ñi nga xam ne. Min baadihim, nekk nañ ci gannaaw yonent yi. Min baadi ma jaathum. Ci gannaaw bu leen dikkalee. Al bayyinaat, la yu leer naññi. Yonent bu mën a doon. Bu joxee risalaam ba dem. La wala ban bu joxee risalaam. Ña de aw xeetam. Dañu amee ak gindeeku. Maanaam dana leen war yoonu njub. Sama borom namoon nag ñëpp jub. Ña de aw xeetam buñ bokkee jub. Wuutee du am seen diggante. Waaye borom bi mooy dogal lu ko neex. Seet ku ko neex mu jubal. Seet ku ko neex mu nattoo leneen. Loolu moo tax yonent ñëw wax lu leer a leer. Te du tee nit ñi di wuutee seen gannaaw. Ma ne walaw saa, bu sooboon. Allahu Yàlla. Borom bi su namoon ne ñépp a jub. Kon maqtatala, du xeex. Alladina, ñi nga xam ne. Min baadihim, nekk nañ ci gannaaw yonent yi. Kon benn yonent du dëdd. Ñam bàyyi gannaaw de xeex. Te janoog téere ba mu leen jox. Su na ñépp jub. Kon nun lay demee. Min baadi ma jaathum. Ci gannaaw bu leen dikkalee. Albayinaat, la yu leer nañ ñi.
Walakin li fi nekk nag. Ixtalafoo wuutee nañ ñoom nit ñi nag. Wala ñiy topp yonent yi. Ñooñ wuutee dafa am seen diggante. Fa minhum am na ci ñoom. Man ku xam ne amana sax na ci ngëmam. Wa minhum am na ci ñoom. Man ku xam ne kafara weddi na. Moom Iisaa ba mu joxee risaalaam ba dëdd. Ñi nga xam ne ñoom la fi ba. Fa ñu wuutee. Am na ñoo xam ne gëm gañ ko gëmoon. Wéy nañ ca. Kóllëre gëm sa kóllëre am ca woon ak ñoom. Ñu ngi koy sàmm. Am na ci ñoom ñoo xam ne dañoo génn ca ngëm ga. Dugg ci kufur. Walaw saa bu sooboon. Allahu Yàlla. Maqtataloo duñu xeex. Mbir yi ci masiatullahi rek ci lay doxee. Kon wuutee bi dut ci seen coow, amewut ci lu dogalu Yàlla. Amewut ci lu mooy dogalu Yàlla. Walaw saa bu sooboon Allahu Yàlla. Maqtataloo duñu xeex. Bu neexoon Yàlla duñu xeex. Ilal masiati yastanidu kullu shay'in. Loo gis rek coobareel Yàlla ci lay wéedu. Walakin Allah li fi nekk Yàlla. Yafalu dana mu def. Maa yurid lu mu namm. Waaye borom bi lu mu namm rek loolu lay def. Kim defa kim namm ci moom njub. Dana ko defal tawfiix. Mu jub ba àgg fa njub de jëmale nit. Kim namm ci moom leneen. Dana ko bàyyi rek mu nekk ci njubadim. Mu nekk ca ba àgg fa njubadi jëlee nit. Jëmee nit. Loolu moo tax lépp lépp Yàlla la. Lii daal mooy mbiri yonent yi. Mu ne yaa ayyuhal ladina. E yéen ñi nga xam ne amanu gëm nañu. Yéen ñi gëm Yàlla. Anfiqu na ngeen a dundule. Mimma ci li nga xam ne. Razaqnaakum warsagal nañ leen ko. Xalal yiñ leen jox. Li ci da xaq Yàlla. De leen ko génne. De ko joxe. Min qabli an yaatiya. Te njëkk bu di kat. Yawmun bis bu xam ne. Laa bay'un déet njot. Fiihi da ca nekk. Wala xullatun du caageen xaritoo. Wala safaatun du caageen tinu. Bisa ngi ñëw. Ku rafetalut. Doo mën a am joxe dara. Ñu bala de. Bisa ngi ñëw. Ku rafetalut. Du mën a am xarit boo xam ne. Xaritoo ak kooku fu koy jëriñ ci njubadi ga de. Bisa ngi ñëw. Ku rafetalut. Nit du mën a wax bàyyi leen ko. Tax ñu bàyyi ko de. Bu dul ci ndigalu Yàlla. Kon nag ngeen di bàyyi xel bis boobu. Li nga xam ne bu ngeen ko liggéeyalee bis boobu mu baax ci yéen. Ngeen di ko sàmm ci seeni jëmm. Di ko sàmm ci seeni xol. Di ko sàmm itam ci seeni warsak. Yaa ayyuhal ladina yéen ñi nga xam ne. Amanu gëm nañu. Anfiqu na ngeen dundule. Mimma ci li nga xam ne. Razaqnaakum warsagal nañ leen ko. Liñ leen jox ñun Yàlla. Li ci def suñ xàq. Ni ki asaka ak yi ko demee. Da leen ko joxe. Min qabli an yaatiya. Ca njëkk bu di kat. Yawmun bis. Balaa bis di dikk. Boo xam ne laa bay'un déet njot. Fii da nekk ci bis ba. Bis boo xam ne kuñ ca jàpp. Duñ ko nangul ne fay joxe dara. Ñi ba ko ndéglum joxe de. Loolu du am foofa de. Wala xullatun. Du caageen xaritoo. Bis boo xam ne ku fa jubalu. Xaritoog nit ci njubadi. Du la fa jëriñ dara. Wala safaatun du caageen tinu. Bis boo xam ne ku Yàlla diglewul ne nañ ko tinu. Kenn du ko mën a tinu de. Ngeen bàyyi xel loolu, mooy ñu bàyyi xel loolu. Mu ne wal kaafiroona xéefar yi. Ñi weddi Yàlla. Gëmuñ ko. Wala ñi weddi santaane Yàlla yi. Nanguwuñ koy def. Hum ñoom azalimoona ñooma de way tooñ. Ñun ñoo tooñ dëgg. Ndax fiñ teg ndigalal Yàlla. Tegeefu fa. Te azul mooy wadon sëyi. Fi xayri mawdi'ihi. Dégg nga bu baax a baax. Ata Ibnu Dinaar. Mu ne bu Yàlla noonu wazalimoona humul kaafiruuna. Kon doon na métti lool. Waaye bu naa wazalimoona humul wal kaafiruuna hum zalimuun, mu ne moo gën a xoyof daal. Dégg nga. Ayatul kursi la ñuy bëgg a dugg. Lu bari borom xam-xam yi wax nañ ko ci. Ci ay ngëneelam. Ak itam ci yi muy jëriñ. Lu bëree bëri wax nañ ko ci. Te itam aaya la bu xam ne dañ naan mooy sayyidatu ayil qur'aan yi. Mooy sangab aaya al qur'aan yi. Ndax lim lamboo ci tawhiid. Daanaka moom rek moo ko lamboo mboolem lu ñuy tuddee turu Yàlla.
Boo seetloo maanaam fa mooy teeri. Yëpp dugg na ci maanaay tur yi nekk ci aaya bii. Ay aaya bëri tur Yàlla lu muy gàtt gàtt. Li ci dee tur Yàlla ci diggante lisimi zahir ak damir bu dellu ci borom bi. Àgg na ci 17. Xam nga bëri na wala 17 àgg na ci, xam nga bëri na. Lu bëri dañ ko ciy wax. Liñ ciy wax lépp dëgg la. Dégg nga? Abu Hurayrata mu ne dañoo toll ci jamonoy weeru koor, cet weeru koor. Nit ñi de indi seeni muuri koor. Yonent bi dama ko wattuloo. Xam nga demagut ca ñam jëm. Ma toog ba guddi. Xam ku dikk da ca lekk. Ma jàpp ko. Mu ne ma baxal ma. Ma baxal ko. Ci ëllëg sa mu dikkaat. Ma dellu ko jàppaat. Mu ne ma baxal ma. Ma baxal ko. Ca fanam ñetteel la ba ma ko jàppee. Na ko tey moom dama koy topp ak yow. Mu ne dafa am lu ma la bëgg a waxal te nga baxal ma. Mu ne ko lum da? Mu ne ko boo tëddati ci sa lal bi, da ngay jàng ayatul kursi ba mu jeex. Benn seytaane du la mënal dara. Man mii defi dikk duuma nit. Ba mu xëyee wax ko yonent bi. Mu ne ko sadaqaka wa huwa kadhub, fenkat la waaye li mu la wax noonu dëgg la. Mu ne ko waa ji fenkat la waaye li mu la wax noonu ci ayatul kursi dëgg la. Ak yu bari wax nañ ko ci daal. Dégg nga? Dañuy wax ne ku koy jàng gannaaw julli farata gune, dee rek moo koy teree dem àjjana. Waaye nag ku am sens ku Yàlla defeer dëgg de, moo ko mën a tëkkoo de. Wala yalzamuhu illa siddiqun aw abidun. Dañ ko dee wax de, dégg nga? Mu ne Allahu Yàlla. Laa ilaha, déet buur boo xëyoo jaamu. Illa huwa, ndare moom. Yàlla moom rek mooy buur boo xëyoo jaamu. Keneen kum mën a doon, suñ ko jaamu, jaamu wuñ ko ci dëgg. Keneen kum mën a doon, suñ ko jaamoo, jaamu ko du jëriñ. Moom rek mooy ki xëyoo ñi ko jaamu. Xam ne soo koy jaamu yaa ngi ci dëgg. Jaamu ko mën na lay jëriñ. Alxayu mooy ki sax ci dundu. Mooy koo xam ne dundam gi dafa sax lu war la. Mosul dañ de dundu. Te du mosa dañ de dundu. Du dundal ci la dundee. Moom dundam gi lu war la. Wala ku war a dund de dundu rek. Mosul dañ de dundu. Du mosa dañ de dundu. Mooy alxayu karaaji sax ci dundu. Alqayyum. Kay taxawee hakoon mbiri bindeef yi. Mbiri bindeef yi lépp lépp moo koy taxawee. Lu dul moom rek, moom Yàlla moo ko taxawee lu mu mën a doon ak. Gannaaw du moom rek, moom Yàlla mooy ki ko taxawee. Gis nga, da nga gis mbindeef muy lu xam ne balañ koy xam, dafa rofu ci jëmm ñi door koy xam. Mooy ñi tuddee araadi ci bu ñuy jàng tawhid. Lu mel ni lawnu. Lu mel ni waaye këmmoog yooyu araadi yi ñu daan jàng. Lu mel ni xopp, xam nga kayfu la. Lu mel ni jëf, il faut rek ci kii jëf lañ koy xamee. Ak melokaan yi ni ñu jàngi araadi rek, ma xoolaat nasri yi ñu jàngoon ci tawhid noonu. Boo seetloo juróom-ñeent yi bu mu ci mën a dox rek, day rofu ci jëmm ñu doog koy mën a xam. Ñu ne loolu mooy arab. Nga gis luñ ne am na, mën nañoo janoog jëmmam. Du soxla barab bu muy roofu. Ñi mën ko caa xamee, da nga gis mbindeef mu demee noonu. Comme jëmm ji ak jëmm ji ak yooyu. Waaye moom ba mu soxlawut fu mu roofu, ndax mu mën faa feeñee it, teewut mu ngi soxla leneen loo xam ne buñ ko ca taxawut, du sotti. Kon doyloo boppam xamul. Mu des nag mbindeef mi nga xam ne soxlawut, mu des nag li xam li nga xam ne soxlawut fenn fenn fu muy roofu, ndax nañ ko mën a xam foofa. Soxlawul kenn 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 ku koy taxawu ci dara. Kooku nag mooy taxawee lépp lu soxla ku koy taxawu. Kooku mooy alqayyum. Dégg nga? Mooy alqayyum, dégg nga? Dafa am lu xam. Te pour ñu xam ko ci jëmm lay roofu door a mën a feeñ. Moom lañ daan tuddee arat ci bu ñuy jàng tawhid. Am na loo xam ne am na jëmm la. Mën nañu koo xam ci lu dul mu roofu ci benn. Mu roofu fenn. Moom lañ daan tuddee jawhar. Xam nga loolu lañ ko daan séddalee. Waaye bi mu dee jawhar it, ba mel ni soxlawul jëmm ju muy roofu pour na mën a feeñit, taxul mu doyloo boppam. Am na yum soxla ba léegi ndax hadis la. Soxla na Muhdis. Nangam ak nangam am xàgg rek. Seetloo ko bu baax a baax. Mu des nag li nga xam ne dafa am. Soxla wut barab bu muy roofu. Soxla wut kenn ku koy taxawu ci lenn, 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 lenn. Moom daal moo doylu wëlis ku ne. Te mooy taxawee lu ne nag. Kooku mooy Qayyum. Kooku mooy Qayyum, mooy borom bi. Loolu Yàlla rek moo ko doon. Al Qayyum kay taxawee hakkoon mbiri bindeef yi. Laa taaxuduhu, du ko jàpp moom Yàlla, du ko jot. Sinatun, gëmmentu. Wala nawmun, du càggeen nelaw. Du gëmmentu, du nelaw. Dégg nga? Ñaari bokkuñ. Nelaw ci xol lay ne. Gëmmentu ci bopp lay nekk. Ñaari lenn ci du jot borom bi. Mën naa am gëmmentu yi far de jiitu nag. Mooy xam nelaw door a am, waaye bokkuñ nag. Gëmmentu ci bopp la nekk. Nelaw ci xol la nekk. Ñaari yooyu lenn ci nag du jot borom bi. Loolu moo tax mu dàq leen. Mën naa am bu noonu laa taaxuduhu sinatun wa nawmun. Da nga jàpp ne ñaari ñoo ko dul bokk jot. Waaye mën naa am lu ko ci jot. Waaye buñ baamoo laa nag, ne laa taaxuduhu sinatun wala nawmun, da nga xam ne lenn ci du ko jot. Lenn ci du ko jot. Baamu gi laa loolu lay jëriñ. Te bu baax a baax. Gis nga ko bu baax a baax. Alquran waxi arab dëgg la moom, moom waxi arab dëgg la moom. Waaw, moom boo koy jàng da nga xam ne waxi arab dëgg dëgg ngay jàng. Bu ñu naan laa taaxuduhu sinatun wa nawmun, mën nañoo jàpp ne ñaari ñoo ko dul bokk jot. Waaye tumaranke wu xam lu ko ca jot. Waaye buñ laa taaxuduhu sinatun wala nawmun, baamu gi laa da ngay xam ne ñaari lenn du ko ci jot. Loolu la baamu gi laa di jëriñ. Gis nga ko bu baax. Dafa am ak nit koo xam ne dañ ko laajoon ndax nelaw neex na am déet. Mu ne waaw. Koo ko laaj ne ko kañ la koy yëg? Kii nelaw bu dee nelaw neex na kañ lay bànneexu? Xam nga bam nelawagul. Booba nelaw xamagut. Loo xamagut. Xanaa duñ ci bànneexu. Ba mooy nelaw. Xamu doon yëg. Xanaa koo xamul yëg du bànneexu. Bu xeexoo, nelaw jeex na. Xanaa lu fi nekkatul. Duñ ci bànneexu. Ngay nelaw neex na. Kon matta yajidu naayimu laddata nawmi. Bañ ko ko laajee, wax ko loolu mënu koo tontu. Ki ko laaj ne ko xam nga liy dëgg? Mooy gëmmentu mooy jàngoro. Nelaw war koo faj rek. Mu ne loolu mooy dëgg. Waaw. Mu ne loolu mooy dëgg. Loolu mooy dëgg. La taaxuduhu, du ko jot. Sinatun, gëmmentu. Wala nawmun, du càggeen nelaw. Lahu, aji sax la ñaal ko. Maa li nga xam ne. Fi samawaati, nekk na ci asamaani juróom-ñaar. Wa maa ak li nga xam ne fil ardi, nekk na ci suufi juróom-ñaar. Lépp lu nekk ci asamaan yi ak lu nekk ci suuf yi, mooy ki ko bind de. Mooy ki ko moom de. Moom lañ day jaamam. Noonu la demee de. Man saa. Man ana kan? Saa mooy ki nga xam ne. Alladi ku xam ne. Yasfahu dana mu tinu. Indahu fa moom. Illa bi isnihi ndara ci ndigalam. Mu ne kenn man da tinu fa moom lu dul ci ndigalam. Maanaam fa moom ka ko jege lool. Yow mënoo koo tinu. Mu jëriñ ci lu dul ndigalam. Kon nag ku ko sori. Ko ngay gën a tëlee tinu de. Waaw. Mu ne ba ca moom sax. Kim jegeel boppam sax. Yow boo ko bëggoon tinu ci lu dul ndigal, du sotti. Kon nag kim soril boppam nag. Man saa déet kenn. Yasfahu de tinu indahu mbirum dafa moom laa wax de. Kim jegeel boppam laa wax. Mënoo koo tinu yow. Illa bi isnihi dara ci ndigalam. Kon kam soril nag. Dégg nga. Yaalamu dana mu xam. Moom borom bi. Maa li nga xam ne. Bayna aydihim nekk na ci kanam mbindeef yi. Wa maa ak li nga xam ne xalfahum nekk na ci gannaaw mbindeef yi. Nit ñi mbiri àddina ki ñuy dund. Dara ci humput Yàlla. Alaxira ki ñu dëgmal. Dara ci humput Yàlla. Lépp jaam ñi xam na ko. Wala yuhiituuna duñu léem. Bi shay'in dara. Min ilmihi ci xam-xamu sama borom. Illa bi ma ndare lu xam ne. Saa soob na mu ko. Borom bi yim xam. Lum la ci xamalu. Mënoo koo xam.
Waaw, borom bi yim xam. Lum ci xamalul jaam, mënoo koo xam. Te mënu koo xam. Te nag moom buy xam le ci coobare bi lay xamee. Moo tax lim xam dey, lu ci jaam xam, moom la neex rek de. Wala yuhiitoona du ñu léem. Bi shay'in dara. Min ilmihi ci xam-xamu sama borom. Sama borom lim xam, mbindeef yi mënuñ cee léem dara. Illa bi ma ndare lu xam ne saa soob na mu ko. Lu mooy lum soob xamal leen ko rek. Mu xamale leen ko anam ko ko neex. Ak lu mën a doon nag. Wasi'a hëpp na. Kursiyuhu kursi yub sama borom. Kursi yu ñin liñ xam mu de ko firi. Loolu moom jomb na ci Yàlla. Mooy sees bi nga gis kilifa di toog, buur de toog. Loolu lañ xam ñu de ko tuddee kursi yu. Loolu nag jomb na ci Yàlla. Kon lum doon dëgg-dëgg, dafa am ñu ne xam-xamam la. Xam ñu ne déedéet nguuram la. Ndax kursi yu mooy mawdiul malik. Kon nguur gi lañ ci jublu. Am ñu wax leneen, am ñu wax leneen. Waaye nag lu mën a xew, ñun xam nañ ne kursi yu bii muy wax dëgg la. Li nga xam ne xam nañ ko tem jomb ci moom. Xam nañ ne du loolu. La yelloog moom, moom la dox. Loola nag moom moo ko xam. Waaw, dégg nga. Xam nañ ne ñun liñ xam muy kursi yu, moom duut ko. Ndax loolu jomb na ci borom bi, déggoowut ak matam. Xam nañ ne aye bi li ci nekk, dëgg gu wér a wér la. Kon kursi yu bi, nam demee, mooy ni xelloog borom bi. Noona nag borom bi moo ko xam. Kon waa ñu ngi baxee mbir mi xam-xamu Yàlla rek. Loolu mooy tafwiid. Nasu bu xam ne zahir bi dafa jomb. Mu am ay mahamil yu bari. Dafa am ñoo xam ne dañoo tànn tafwiid rek. Dal da ci gàtt rek. Gëm ne dëgg la. Waaye na xelloog Yàlla la demee. Noonu Yàlla moo ko xam. Loolu mooy almasabul aslam. Am na ñu koy tawilin nag. Wasi'a hëpp na. Kursi yu hoo kursi yu sama borom. As-samaawaati asamaani juróom-ñaar. Wal ard ak suufi juróom-ñaar. Wala yauduhu dédde diisal ko. Moom Yàlla soxlaalu ko de. Wala yauduhu dédde diisal ko. Hifduhuma wattum asamaani ak juróom, asamaani suuf yi. Boole gim boole asamaani juróom-ñaar ak suuf yi juróom-ñaar. Da ko wattu. Loolu du lu ko diisalee nenn de. Loolu du lu koy gàllankoor ci doxal lenn de. Déedéet. Wala yauduhu dédde diisal ko moom borom bi. Hifduhuma wattum asamaan yeeg suuf yi. Boole gim boole asamaan yeeg suuf yi da leen wattu. Du dara lu diis ci moom de. Du dara lu koy soxlaal waliis leneen de. Teewul daal lu mu bëgg a nekk mu ngi caa nekk rek, lu mu bëgg mu dox, mu dox rek mu ngee dox. Woo moom borom bi. Al-aliyyu mooy ki kowe bindeefam yi. Ci noteelam. Noteelam moo kowe bindeefam yi. Lépp lu mu dogal rek moo caay xam. Kenn du ko mën a teggi de. Al-azim ku daa ji màgg. Mooy borom mbir mu màgg mi. Dafa am koo xam ne, maanaam dafa am ci wàllu Ansaar ñu xam ne seen doom yi dañoo toppoon yahuud yi. Yàlla dogal nag ñu ñëw Madina. Biñ ñëwee indi fi marchandise. Mu naqadi leen lool. Ku ñu naan Abul Husayn dafa amoon ay doom yu xam ne dafa yahuudu woon ca njëkk dikk ak yonent bi Madina. Yàlla dogal mu ànd ak yahuud yi bañ génnee Banu Nadir. Mu indi marchandise nag Madina de ko jaay. Bàyyi ji nag yëf yi naqadi ko lool. Mu wax yonent bi ne ko sama doom ji xoo ko. Sama dogi di dem safara. Ñi ko xamal ne diina moom xamut forcé. Mën naa am loolu la. Wala yahuud yi ñi dëkkal duñ leen forcé ci dugg ci diina. Dañoo sadd ci seen kaw galak rek. Loolu la. Wala aaya bi man suux la. Booba xeex dafa amagul. Ñenn ñu ne dee ndax ñenn ñu ne déedéet. Yahuud yi ko moom. Musrikoona yi bokkuñ ci. Waan laa ikraha déet forcé. Fi diine de nekk ci dugg ci diina. Duggal ci lislam. Moom duñ ca forcé kenn. Yaa caa xamee sa bëgg ak bopp. Ak sa gëm ak bopp. Bu ko dee yooyu buñ la poussé boo ca duggee, ñu xam ne yaa nga ca. Boo amul loolu nag nekkoo ci. Ñu xam ne nekkoo ci rek.
Xad tabayyana bir na. Arusdu njub. Minal xayyi ci réer. Njub moom leer na. Mooy li yonent yi xoote. Xëyu itam leer na. Mooy ñi bañ xëy yonent yi liñ nekk. Dëgg moom leer na. Caaxaan leer na. Ku ci topp dëgg, dana am natiija. Ku ci toppul dëgg it nag, dana am natiija. Muy wax natiija bi nekk ci topp lii dëgg, danga ca xamee leneen la. Mu ne fa man yakfur, ku weddi na mu.
Minal xëy. Minal xëy.
Wax naa ko ci réer. Fa man yakfur, ku weddi na mu. Bi taaxóoti, ci taaxóot. Ku weddi seytaane, bañ a ànd ak moom. Lam lay xoo doo ko ci xëy ji. Mën naa xam loolu lañ ci jublu. Wala ku weddi xërëm. Nangu xoo ne Yàlla la. Ba nangu xula koo jaamu. Loolu ku ko def. Wa yu'min, te mu gëm billahi ci Yàlla. Mu gëm Yàlla. Gëm yonent Yàlla yi. Li Yàlla di xoote mu xëy ji ci. Loolu ku ko def. Faqad istamsaka, jàpp na mu. Bil urwati, ci buum. Alwusqa gu daa ji dëgër. Na xam ne ngoyaarlu na ci buum gu dëgër. Lan fisaama di reweñ ceku. Lahaa di ñaal gëlëm buum googu. Buum la gu xam ne waxuñ dagg kattit. Waaye reweñ ceku sax du ko def. Mooy diina ku ci nekk, yaa ngi ci loo xam ne waxuñ duñ ci xala ko. Waaye wóora di sax du ko def. Loolu mooy wax wóora di sax du ko def. Dégg nga? Fa man yakfur, ku weddi na mu. Bi taaxóoti, ci taaxóot, mën naa am seytaane lañ ci jublu. Ku ko bañ a topp. Nangoo xëy ji lim lay xoo. Mën naa am it xërëm lañ ci jublu. Ku nangu wut ne Yàlla la. Nangu wu koo jaamu. Wa yu'min, te mu gëm billahi ci Yàlla. Mu gëm Yàlla. Nangu xëy ji li ko Yàlla di, fi ko Yàlla di xoo. Loolu de ku ko def. Faqad istamsaka, jafandeku na mu. Bil urwati, ci buum. Alwusqa gu daa ji dëgër. Lam fisaama di rewenceku. Lahaa di ñaal buum googu. Waxuñ dagg kàttit de. Waaye rewenceku sax du ko def. Mbiru diina, waxuñ nit da ci yàqoo de. Waaye wóora di sax du ci am. Wallaahu Yàlla. Samiihun aji dégg la. Lépp lu ñuy wax. Alimun aji xam la. Lépp lu ñuy jëf. Mu ne Allahu Yàlla. Waliyul ladina. Moo de aji méngoo ñi nga xam ne. Amanoo gëm nañ. Ñi nga xam ne gëm nañ. Nekk ay soppe Yàlla. Borom bi du leen bàyyee kenn. Moo leen di téyel boppam. Moo leen di téyel boppam. Yuxrijuhum, dana mu leen génne. Mina zulumaati, tukkee ci lëndëm yi. Ila nuuri, jëm ci leer gi. Moo leen di génne ci lëndëm yi. Yóbbu leen ci leer gi. Kéefër yëfi caaxaan la. Moo tax mu bëri pàcc. Loolu moo tax mooy lëndëm yi. Waaye diina ki yëfi dëgg. Moom loo leer la rek. Lu ñëpp bokk nekk rek. Moo tax mu tuddee ko leer gi. Mën naa am jamhool gi zulumaat ak mufradal nuur. Loolu moo ko waral. Moo leen di génne ci lëndëm yi. Yóbbu leen ci leer gi. Kéefër yëfu caaxaan la. Moo tax mu bëri ay pàcc. Ñu ne ñii ci lii lañ ne. Ñii ci lale lañ nekk. Ñii ci lale lañ nekk. Lépp de lëndëm. Diina nag de lenn rek. Te dëgg goo xam ne ci nekk, ñoom ñëpp ànd. Loolu moo tax mu jamool ne zulumaat, nuur mu mufradal. Mën naa xam loolu la. Wala boobu li am mooy njubadi ay daraja la xam. Kufru xeetu la njubadi la. Kon xam nga kii ang fa, zulma mu ngi fa. Naka noonu riyaa xeetu njubadi la. Kon xam nga zulmu mu ngi fa. Naka noonu kufraan moom itam xeetu njubadi la. Xam nga zulmu mu nga fa. Yépp nag mu ngi dañuy ci al imaanu billah. Ki gëm Yàlla génn ci kufru. Mooy kii sant xéewal. Mooy kii sellal jaamu. Kon leer gi yëpp leer ak imaan la. Kon mina zulumaati ila nuuri. Génn nañ min zulmatil kufri. Te mooy do xéefar doxaatuñ ko. Wa min zulmatil kufraan. Génn nañ ci ñàkk ngor. Te bañ a sant. Wa min zulmati riya. Génn ci riya de sellal. Su ko defee nag ixlaas ak sukru yëpp ay samaraat la yoo xam ne al iman billahi ci la ñuy fàqee ko. Man naa am loolu moo tax ñu ne mina zulumaati bil jam'i, ne ila nuuri bil ifraat. Man naa doon noonu.
Yuxrijuhum dana mu leen génne. Mina zulumaati tukkee ci lëndëm yi. Ila nuuri jëm ci leer gi. Walladina ñi nga xam ne. Kafaroo xéefar nañ. Awliyaauhum seeni kilifa. At taaxuutu saytaane la. Bu dee xéefar nag. Saytaane xamee waxam de. Saytaane dogal ci moom de, moo xamee xelam. Moo koy xawloo fa mu koy xawloo. Bu dee xéefar saytaane xamee xelam. Moo koy xawloo fa mu koy xawloo. Yuxrijoonahum danañ leen génne. Taaxuut yi ñooy génne xéefar yi. Mina nuuri tukkee ci leer gi. Ila zulumaati jëm ci lëndëm yi. Ñoo leen a génnee ci leer gi. Jëm ci lëndëm gi. Gis nga génn. Foo duggoon nga koy def. Waaye foo duggun moom. Génnoo fu ñuy dugguñ ci diina. Dugguñ ci. Waaw. Allo seetloo bu baax a baax. Waxin la rek waaye ñoom dugguñ ci sax. Dugguñ ci sax. Waaye yuxrijuhum mina zulumaati ila nuuri. Bëgg ñaari waxin yi ni doo rek. Moom la gàllankoor bi leen gàllankoor seytaane di gàllankoor. Di leen puus waxtu wu nekk ci lëndëm. Mënuñoo àgg ci leer gi. Moom la tuddee génn rek. Waaye ñoom dugguñ ci leer gi sax. Génn foo dugg nga koy def, waaye foo dugg doo fa génn. Ñoom moom ñoo bokk ci diina. Moo tax waxin la rek. Moom ma ne waxin la rek, dégg nga. Waaw, waxin la rek. Allahu yàlla. Wala dina ñi nga xam ne kafaroo xéefar nañ. Awliyaahum seeni kilifa attaaxuutu saytaane yi la. Yuxrijoonahum danañu leen génne mina nuur. Tukkee ci leer. Ila zulumaat jëm ci lëndëm yi. Ulaayika ñooñu le di awliyaau saytaan. Ñooñu. Asaabu naar ñooñu safara. Hum ñoom xaalidoona way bel lañ. Fiyaa ci safara. Buñ duggee safara. Dañ fay sax dàkk. Duñ fa génnati. Mu am benn mulaaxasa bu am nag ci aaya bi. Allahu waliyu alladina amanu. Yuxrijuhum mina zulumaati ila nuur. Loolu mooy wàllu julit ñi. Tudduñ ci àjjana. Walladina kafaru awliyaahum taaxut. Yuxrijunahum mina nuuri ila zulumaat. Ulaika asaabu naari hum fiha xaaliduun. Tudd nañ ci safara. Ama seetlu nga jumla bi ni mu tëddee xam de, aaya bi ni mu tëddee xam de. Dafa am lum lay wan. Dafa bëgg nga xam ne kufru jëmewut fenn nit pour safara. Loolu moo tax biñ tuddee kuffaar yi. Ñu tudd safara. Jaamu yàlla bu àjjana xamutoon it. Lu ñu war a def la. Ndax àjjana bu xamul teewul ñun ñu de jaam. Yàlla di borom. Te diggante jaam ak borom. Wax dëgg jaam di jaamu rek moo fa jaadu. Loolu moo tax tudduñu àjjana. Pour yow sa jaamu nga xam ne da nga koo teg ci daraja bu kawe ci ixlaas. Yaa ngi jaamu parce que yow jaam nga rek. Ki ngay jaamu moom mooy sang bi nga war a jaamu. Loolu mooy daraja bi gën a kawe. Bokkul ak yow yaa ngi jaamu yàlla. Ndax na nga dem àjjana rek. Bokkul yow yaa ngi jaamu yàlla. Ndax bul dem safara rek. Te yàlla bu bindu doon safara. Bindul àjjana. Du ko teree do yàlla. Yow du la teree do jaam. Te jaam dafa war a jaamu yàlla. Kon nga di jaamu ngir yàlla rek. Loolu nga war a def. Loolu moo tax bi ñu tuddee julli, tudduñu àjjana. Rabiatul Adawiya. Mu ne kulluhum yaabuduuna min xawfi naarin. Wa yarawna najaata hadan jasila. Lu bari jaamukati yàlla yi. Ñoom daal pour ñu jaamu. Bu ñu dem safara. Nañ dem hajjana. Aw bi ay yaskunul jinaana fa yahdaw bi naimin wa yasrabu salsabila. Ñoom daal dugg hajjana. Naan haynan fiha tusamma salsabila. Yooyu daal mooy seen soxla. Dégg nga? Mais laysa lii fil jinaani wan naari haddun. Man xawma hajjana, xawma safara. Dama sopp yàlla, mënuma ko wecceeg mbindeef. Loolu la wax de. Laysa lii fil jinaani wan naari haddun. Ana la abtaxi bi hibbi badila. De loolu la wax. De loolu la wax. Ana la abtaxi bi hibbi badila. De loolu la waxoon. Seetlu ngeen mu la abtaxi. Noonu la demee. Mu ne allahu yàlla. Waliyu ladina. Moo daa ji dimbale ñi nga xam ne. Amanoo gëm nañ. Ñi gëm yàlla nangu koo topp. Moom yàlla moo leen xameel boppam. Yuxrijuhum dana mu leen génne. Mina zulumaati tukkee ci lëndëm yi. Ila nuuri jëm ci leer gi. Xeeti caaxaan yi bari na. Waaye moom moo leen cee musal. Ñi tegee ci lii dëgg gi rek.
Walladina ñi nga xam ne. Kafaroo xéefar nañ. Awliyaahum seeni kilifa. Attaaxuutu saytaane la. Ñi xéefar nag. Ci kilifteefu saytaane. Ci lañ nekk. Moo leen di xawale fa ñooy xaw. Yuxrijoonahum danañ leen génne. Waa tawa seytaane yooyu ñooy génne xéefar yi. Mina noori tukkee ci leer gi. Ila zulumaati jëm ci lëndëm yi. Ñoo leen di gàllankoor ci dugg ci diina. Gàllankoor gi la tuddee génne. Waaye ñoom dugguñ ci sax bari ci génn. Dugguñ ci sax bari ci génn. Génn moom foo dugg lay do. Waaye dugguñ ci sax. Ulaayika ñooñu le. Asaabu naari ñooñ safara lañ. Comme ñoom xaalidoona way bel lañ. Fiihaa ci safara. Mbiru suñ baay Ibrahim. Ak buur bam jamono hantee toon. Ñu di ko wax Namruud. Mu nekkoon ku féttéerlu. Nee nañu moo njëkk a xoote rububiyya ci àddina. Moo njëkk a taxaw ne maa moom borom bi, maa moom mbindeef yi. Bokk na ci ñeent ñi nga xam ne. Elif nañ suusi. Min masariqiha ila magharibiha. Dafa daan def. Dafa daan def kum dajeet. Boo ne ko maay sa borom. Bu le ne maay sa borom. Boo nangoo. Loo bëgg mu defal la ko. Ndax jayu na torop. Mu dajeeg suñ baay Ibrahim. Na ko ndax ya maay sa borom. Mu ne ko déedéet. Déedéet, déedéet, déedéet. Déedéet. Man duuru sama borom de. Léegi nag seen dajee ba lay wax ne. Alam tara xanaa yëguloo de, xamuloo de. Ilal ladi jëm ca ka nga xam ne. Haaja daggi hanteet na. Ibrahima, Ibrahim. Fi rabbihi ci boromam. Moom kiñ moom. Muy daggi hante keneen. Ca ka ko moom. Su dee hiibi. Danga ko delloo ci lësi. Wala haaja daggi hante na. Ibrahima, Ibrahim. Fi rabbihi ci boromam. Ibrahim ba mu xamee kii boromam. Ba dogu ne moom lay jaamu. Ka ko ca doon jéem a kolaas. Ka ko ca doon jéem a daggi hanteeg moom. Bu dee hiibi ci Ibrahim nga ko delloo. An aataahu ndax da koo jox rek. Allahu yàlla. Almulka nguur. Ndég rek xam na nguur rek. Tax rek xamatul fu muy xem. Mandi rek. Foog ne mooy lu nekk. Taab yonent wax dëgg. Muy jéem a xuloo ak moom. Is qaala ba waxee. Ibrahimu Ibrahim. Ibrahim def ka ne. Rabbi ya sama borom. Alladi mooy ki nga xam ne. Yuhyi dana mu dundal. Wa yumiit dana mu rey. Man ki mu moom. Moo moom dundal. Moo moom rey. Jëmm ji dund. Moom moo ca def dundu ga. Jëmm ji dee. Moom moo ca def dee ga. Man de ki ma moom. Noonu la mel de. Rabbi sama borom alladi mooy ki nga xam ne. Yuhyi dana mu dundal. Wa yumiitu dana mu rey. Qaala waa ji ne ko. Ana man uhyi damay dundal. Wa umiitu danaa da rey, man damay dundal damay rey. Ba mu ko defee mu xoo ñaari nit ñu taxaw. Mu rey kenn ka. Bàyyi kenn ki. Mu ne kim ba moom moo ko dundal. Kim rey moom moo ko rey. Gis nga xam nga xam Ibrahima xam ne kii dof dëgg la, xamul liñ ko wax. Waaw. Def ci jëmm muy dund, def ci jëmm dund. Bokk da fekk kuy dund nga bàyyi ko waxoo ko dara. Te loolu ko baax a bokkuñ. Dégg nga? Gis nga xam na ne dof la. Su fekkoon ku jar continuer. Daf naan ko comme man ngaa dekkal, dekkalal ki nga rey, waaye jarul ko ko. Ba ne ana uhyi wa umiitu te rey nit. Su fekkoon tey ku jara waxaat la. Kon Ibrahima ku jara waxaat ci loolu la. Ndax xam na li jiitu woon. Kon dama naan ko dekkalal ki nga rey woon. Waaye jarulu ko tontu boobu. Dafay dem ak moom feneen rek. Waaw. Dafa dagg wax foofu rek dem ak moom feneen. Qaala dal di wax. Ibrahimu, Ibrahim. Ibrahim ne ko. Fa inna Allaha naka yàlla. Yaati dana mu dikkee. Bi samsi ci jant bi. Minal masriqi mu tukkee sow penku. Faati dikkee hel bihaa jant bi. Minal maxribi mu tukkee sow. Mu ne ko man yàlla mi ma moom. Mooy jëlee jant bi ci penku. Mu jëm xarfu. Su dee yàlla nga. Jëlee jant bi ci xarfu. Mu jëm penku. Su dee yow yaa, yow borom nga. Man de sama borom mooy jëlee jant bi ci penku. Mu jëm xarfu. Su fekkee yaay borom mbindeef yi. Jëlee jant bi ci xarfu. Mu jëm penku. Loolu la ko wax. Mu ne fa buhita gëlëm loo.
Alladi ki nga xam ne. Kafara xéefër na. Li na bañ ko ko tontoo. La taxaw xamatul fu ma wéyee de. Wallaahu yàlla. Laa yahdi du mu gindi. Alqawma nit ñi. Azaalimiina ñi de way tooñ. Ñi janoog liimaan. Tànn kufru. Ñooñu yàlla du leen wan yoon. Wu ñuy layee. Ba gañe ki nekk ci leer de. Manta nekk de. Manta nekk. Gis nga ko bu baax. Dafa am kuñ naan Usayru. Dafa masa war di dox. Xàgg Baytul Maqdis. Wala beneen dëkk la. Dëkk bi ràpp lool, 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 lool. Ràpp lool daal. Moom daal mu xéemu ci dëkk bii daal. Nay doxee ci dëkk. Ba mu wax ne man de dëkk bii naka lay doxee ci dëkk. Ndegre xéemu rek ci ràpp gi. Waaye sikku dara ci kàttanu yàlla nag. Ba loolu amee nag. La xew moom lay wax. Alam tara ila lazi haaja. Aw kallazi wala boo ki nga xam ne. Kaaf bi nga bañ koo firi haale. Wala boo gis na ki nga xam ne. Mara romboon na mu. Ala xariyatin cib dëkk. Kooku waroon mbaamam. Xamee benn pañe. Bu xam ne def na ci tuuti yóbbal. Lu mel ni tiin. Ak itam benn kopp. Ak lu muy naanee. Kooku waroon mbaamam nekk ci yoon. Te dox ba àgg ci dëkk boobu di Baytul Maqdis. Wahiya te dëkk ba. Xaawiyatun aji daanu la. Ala hurusiha ci mbaaram. Dëkk bi lépp a ràpp. Gis nga néeg buy ràpp. Càkkaar bi mooy jëkk a màbbu. Bu ko defee pen mi daanu ci kaw. Dëkk bi noonu la def. Yëpp a ràpp. Wahiya te dëkk bi xaawiyatun aji daanu la. Ala hurusiha ci mbaaram. Dëkk bi yëpp a ràpp. Ndax Buxtu Nasar moo song dëkk bi. Ràppal ko gépp ak ràppal. Mu romb dëkk bi. Gis mu ràpp lool. Xaal mu ne. Ba mu gisee dëkk bi ràpp lool mu ne. Annaa yuhyi naka lay dundaleeti. Haadihi dëkk bii. Allahu yàlla. Ba'da mawtihaa ci gannaaw dee am. Man de dëkk bi ràppte gii. Nan la cee war a jógee. Dowaate dëkk bu dund dund. Bu xumb xumb. Man dalul xaw. Fekk xéemu la rek. Waaye duut weddi. Annaa yuhyi. Naka lay dekkalee. Allahu yàlla. Ba'da mawtihaa ci gannaaw dee am. Haasihi dëkk bi. Ba'da mawtihaa ci gannaaw dee am. Fa amaatahu rey ko. Allahu yàlla. Ba mu xéemoo ba wax loolu. Borom bi da koo rey. Mi'ata aamin 100 at. Mu tëdd 100 at dee. Ba mu ko reyee nag. 100 at yim tëdd. Benn rab laalu ko. Dara laalu ko. Summa ba'asahu topp mu dekkal ko. Gis nga ñañ jàngoon démb. Fa qaala lahumullahu muutu. Summa ahyaahum. Waxu doon summa ba'asahum. Tey mu ne summa ba'asahu. Waxut summa ahyaahu. Xuuteeg ñaari fin yi. Xuuteeg dekki hin yi. Moo ko waral. Ñañ jàngoon démb. Bañ leen dekkalee. Jeexiti dee dafa nekkoon ci ñoom. Kii moom biñ ko dekkalee. Nam meloon bu muy dund rek. Noonu la mel, benn jeexitu dee newu ci moom. Kawar gu ñuul ga ak léppam ci moom. Dara, dara, nam meloon rek la mel. Moo tax wa summa ahyaahu. Waaye summa ba'asahu. Wuute gi loolu ko waral. Summa ba'asahu topp mu dekkal ko. Ba mu waxee ne man de dëkk bi nim ràppee. Naka lay demeeti bay dëkk bu dund de dëkk bu xumb. Man daal lii xéem na ma. Ba mu waxee loolu. Borom bi rey ko. Mu dee tëdd 100 at. Borom bi dekkal ko. Ba mu ko dekkalee nag. La topp ca dekkal ga. Moom lay wax. Ne xaala wax na moom borom bi. Ñeexal kooku le di Useyru. Ba mu ko dekkalee. Daf ne kam naka day. Labista nga fi sax, mu ne ko waa yow fii. Diir bi nga am nu mu toll? Fekk moom ba may dem ca dëkk ba. Jamono yu suba la. Ba mu waxee loolu. Ñu dal di ko fa rey ba mu nelawee rek foofu la jaaree. Bañ koy dekkal. Jamonoy ngoon. Kon pour moom koy andu ci dëkk bi la rek. Ñu ne ko loo fi am? Xaal mu ne ah, labistu sax naa fi yawman Benn fan daal, xëy na daal bëccëg am naa ko fi. Aw ba'da yawmin, wala lenni fan, wala boog lu bokk ci bëccëg bi daal. Pour moom daal ci suba la fi jaaroon. Ci suba la fi agsi woon. Nelaw gaar ko. Xeexu na ci ngoon. Kon jombul xeexu nelaw rek la fi def, kii xendu daal la fi def. Loolu la wax. Labistu sax naa yawman, benn fan, aw ba'da yawm. Qaal borom bi nee ko. Bal li fi nekk. Labista sax nga fi de. Mi'ata aamin, 100 at. Fii de am nga fi 100 at de. Biñ ko dekkalee loolu lañ ko wax. Fekk mbaam mi mu waroon mu ngi dee. Ñam wi mu xamee woon. Ak naan gi mu xamee woon. Nam meloon ba mu koy téyee. Noonu la mel, benn soppeeku newu ci. Ñu ne ko nag ñu wal na mbaam mi niñ ko dekkalee. Fansur seetal. Ila taamika. Jëm ci sa ñam wi. Ñam wi nga yore woon. Wa sarabika. Ak sa naan. Ak naan gi nga yore woon. Lam yatasanna soppeeku wut de. Fii de xam nga fi 100 at. Waaye bagage bi nga xamee woon de. Nam meloon. Noonu rek la mel ba léegi. Muy ñam wi. Muy naan gi. Fekk mbaam mi fa deeyaale. Mbaam mi nag ñu ne ko xoolal niñ ko dekkalee. Wanzur xoolal. Ila himaarika jëm ci sa mbaam mi. Mbaam mi nga waroon. Xoolal. Dégg nga. Waaw, loolu ci tegu.
Waaw.
Wala na def nañ lii. Wala nañ alak ngir nañu la def. Ayatan nga de mandarga. Ci dekki. Linnaasi ñaal nit ñi. Lii def nañ ko. Pour nga doon ku ñoo xamee ne. De dekki mën naa nekk de. Lii def nañ ko. Dinañ xalak ngir na nga xam. Wala nañ xalak ak ngir nañu la def. Ayatan nga de aaya. Mooy ngay mandargam dekki. Linnaasi ñaal nit ñi. Def nañ lii li ta'lama. Wali naj'alaka. Ayatan linnaasi. Naj'ala. Dañ ko hëti. Ci fi'lu buñ tudd. Mën naa am loolu la. Wansur seetal. Ilal izaami jëm ci yaxi mbaam mi. Mbaam maa ngi ni gis nga yax yi ñu ngi wax tàll. Xoolal yax yi. Kayfa nunsiruha. Niñ ko yëkkatee. Nga seet niñ ko yëngatee ak niñ ko yëkkatee. Summa naksuha. Topp ñu xodd yax yooyu. Laxman yàpp. Ak niñ ko defaate moom yàpp. Ak ni ñoo defalee mbaam mi ruuxu. Mu xool gis ni mbir mi doxee. Ba mbaam mi taxaw ŋaax. Ba mbaam mi taxawee ŋaax nag. Mu xam ne ah mbaam mi de dekki na. Moo tax falammaa tabayyana. Ba mbir ma biree. Lahu ñaal ko. Bam janoog dekkal. Ca dekkal gañ dekkal mbaamam ma. Ba loolu xamee. Qaala wax na ne. A'lamu danaa xam. Léegi xam naa bu baax. Ne anna Allaha naka Yàlla. Qadirun aji man la mu. Ala kulli shay'in ci lépp la. Xam naa ne daal Yàlla daal. Lotteewul dara. Dekki daal xamatuma ci benn sikk. Fekk 100 at yim nelaw. Dañoo wax ne ba mu nelawee 70 at. Borom bi tabaraka wa taala dafa xiir ay nit. Ñu jëlee dëkk ca dëkk ba ña ko ràppaloon. Sancaat dëkk ba ba mu rafet. Bi mu xew dëkk bi dal naat lool. Dëkk bi naat lool. Moom dekki na. Dëkk ba mu doon xéemu. Fekk na ko mu naat. Mu del si haat. Ak kawar gu ñuul. Doom yim fi bàyyi xoon. Di ay màggat lool. Doom yim fi bàyyi xoon. Di ay màggat lool. Dégg nga, ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi. Dañuy wax ne. Doom ju gétte bàyyi fan. Te ñoo bokk bis buñ dee. Loolu xam nga ko. Dégg nga? Doom joo xam ne moo gën a gudd bàyyam fan. Te moo bàyyam ñoo bokk benn bis buñ dee. Gars yi dañ ko dee laajte di, xam nga ko. Gis nga Xoseyru mi ñuy nettali nii. Dafa am 20 at xam doom. Dund ak doom ji 20 at. Kon 40 at la xam. Ña rey ko mu dee 100 at. 100 at yim dee bokkul ci dundam bi. Kon bi mu dekki haatee. Moom 40 at la xamaale. Doom ji amaale 100 at ak 20, moom mi deewutoon. Léegi buñ deexandoon rek. Doom ji rek gétte fan. Gars yi dañ koy jamante, jame la, dégg nga, dañ koy laajante, dégg nga. Waaw, doom joo xam ne moo gétte bàyyam fan. Te moo bàyyam ña bokk benn bis buñ dee. Loolu buñ la ko laajee mbiru Xoseyru mii la rek, gars yi dañ koy jamante. Waaye loolu la. Foofu la, foofu rek la, dégg nga, foofu la. Dañ koy jamante, waaye loolu la rek. Ba tey ñu del si xaar rek. Ci mbiru Ibrahim. Dafa woon borom bi ne ko. Dama bëgg nga wan ma ni nga dekkalee ñoo dee.
Borom bi ne ko fa nga ko gëmu dem. Mu ne ko gëm naa ko de. Waaye dama bëgg janoog moom rek. Xam nga gëm. Janoo ko ëpp doole. Ilmul yaqiin. Aynul yaqiin ko ëpp doole. Mooy dama bëgg na àgg ci aynul yaqiin, loolu la rek. Moom lay wax. Mu ne wa na nga tudd yow yonent bi. Sallallahu alayhi wa sallam. Id qaala ba waxee. Ibrahimu Ibrahim. Ba Ibrahim waxee ne. Rabbi e yow sama borom. Arini wan ma. Kayfa tuhyi ni ngay dekkale, nak ngay dekkale. Almawta wuy dey. Dama bëgg nga wan ma. Ni nga dekkale koo dee. Qaala borom bi nee ko. Awalam tuumin. Ah, fa nga gëmut sama kattanam. Fa nga ko gëmuda. Fa nga gëmut ne man naa ko. Qaal Ibrahim ne ko. Balaa aha kañ de. Gëm naa ne man nga ko de. Walakin li fi nekk. Dama la ko laaj rek. Li yan ma inna ngir na dal. Xal bi sama xol. Su fekkee jàkkaarloo naa ak moom. Waa dana gën a dëhëral. Xoolu gi ma ko xoolu xoon. Ndax ilmul yaqiin. Bu ci aynul yaqiin toppee. Day gën a dëhër. Xaal borom bi nee ko. Fa xus jàppal. Arbaatan ñeent. Mina tayri ci njanaaw. Ñu ne ko da ngay wut ñeenti xeeti picc. Yu bokkul. Moom wanee nañ ko ko ci njanaaw. Mënoon nañ ko ko wanee ci rab yi dox ci suuf si it. Ndax ñoom la dëkkal. Waaye njanaaw lañ ko jàppaloo. Loolu li ko waral. Mooy Ibrahima hitte bu koy moom ci boroomam. Daanaka buñ koy wan dara. Wane ko ko lu kowe rek. Loolu moo tax. Loolu moo tax doyloo rab yi, doyloo wuñ rab yi ci suuf. Waaw, hitte bu koy moom ci boroomam. Moo tax buñ koy wan dara. Lu kowe rek ci lañ ko koy wane. Ñu ne ko wutal ñeenti picc. Moom ma dëkk ca kaw. Dégg nga. Mu wut ñeent ya. Ñeent yim wutoon. Ñu ne baaxaañ la. Ak tawus yaakaar naa jàmb lañ koy firee. Ak kii waaye xamaama. Ak la mooy pitax. Ak lan des na benn de. Ak diiku séq. Yaakaar naa ñeent yooyu lañ wax. Ñenn ñoom di wax nasru tan. Su ko defee picc yooyu muhut. Picc mum ci mën a doon. Melo yu doy waar yi ci nit ñi. Xam na ca wàll. Xam na ca wàll. Koo xam ne bëgg nay xam joti ci yàlla. Melo yooyu nekkoon ci picc ya. Dana ko rey ci boppam. Dégg nga? Bu dee taawuus. Bu dee taawuus. Mooy jàmbu. Mbiru tasayun rek. Gëm solu. Bëgg daraja. Tasayun ak hubbul jaahi mooy mbiram. Moo nekk ci taawuus. Bu dee xuraab. La ca nekk. Mooy bëgg, mooy ñàkk a doylu. Ak mën a yàq. Xuraab moom loolu mooy mbiram moom. Loolu mooy moom mooy mbiram moom. Bu dee séq. Ganaar ak séq. Gëm doole fonk songe. Ñaare foo fekk ganaar ak séq gu mu ëpp doole. Waxtu bu ne foo koy dàqe rek. Foo koy dàqe rek, foo koy dàqe rek. Foo koy dàqe rek. Foo koy dàqe rek. Loolu mooy mbiram, dégg nga. Beneen bi ci dos. Mooy pita. Yëg boppam rek bala ngaa mujj kaw. Waaw, ñu ne melo yu doy waar yooyu. Pitax yim tànnoon noonu. Melo yu doy waar yi ne ci ñoom. Soo bëggee am alwusul ilallah. Da nga leen génne ci sa bopp bañ set. Da nga leen génne ci sa bopp bañ set. Dañ koy wax de. Dañ koy wax de. Faqul ñu ne ko. Faqul jàppal arbaatan ñeent mina tayri ci njanaaw. Mu jël diiku. Muy ganaar ak séq. Jël xamaam. Muy pitax. Mu jël xuraab. Muy baaxañ. Jël tawus. Ñeent yooyu la jël. Baatu fasur hunna. Nuñ ko war a firee. Ay huutee moo ci nekk. Dafa am ñu ne mooy jengal leen. Su boobaa ilayka bi ci kanam. Ci xus lay haju. Fa xus jàppal. Ilayka jëm ci yow. Arbaatan ñeent. Mina tayri ci njanaaw. Fasur hunna nga daggaleen, soo ko firee daggaleen. Xam ne daggaleen lay firi. Kon ilayka bi ci xus lay haju. Wala fa xus jàppal. Arbaatan ñeent. Mina tayri ci njanaaw. Fasir hunna nga jengal leen. Ilayka jëm ci yow. Jàppal ñeenti picc. Ñi dikk ci yow. Su ko defee nga dog leen. Kon dañoo xaasa. Su mañal topp nga def. Ala kulli jabalin. Ci wépp doj. Ci doj yi nga dendat nii. Jus an xaaj. Min woon na ci picc yooyu.
Dañ ne ko jëlal ñeenti picc yi. Nga rey leen. Dadd leen daggati bañ mokk. Nga jaxase leen bañ jaxasoo. Doj yi wër la. Doj bu nekk. Nga tibb dara def ca. Li bokk ci séq. Ak li bokk ci pitax. Jaxasoo ci wenn naw doj. Li bokk ci baaxañ. Ak li bokk ci leneen. Jaxasoo ci wenn naw doj. Ba doj nga teg loxoon. Teg yooyu mu teg ko ca. Ñeenti doj la woon. Wala juróom-ñaari doj la woon. Loolu ñun xamuñ ci dara. Waaye daal noonu lañ ko daal doj yi wër la. Da ngay dagg picc yi. Boo leen daggatee bañ mokk. Nga xaajale leen xaaj bu nekk. Nga def ko ci doj. Su ma taxoon na topp nga xooleen nag. Su ko defee boo leen tegee ci doj yi nag. Ba àggal nga xooleen. Su waa yaati nag danañ la dikkal. Boo leen wooyee dañ ñëw. Saa yéen bi muñ de way dox. Te bu ñuy ñëw dox la ñoo ñëwee. Gis nga buñ ñëwee woon naaw. Ñi foog ne tànk yi fañ sikk jombut. Kon dematu nañ demee woon. Su ñëwee woon naaw. Ñi foog ne fa am buñ seen ci jaww ji rek. Waaye du yedee. Waaye suñ janoo xeeg ñoom nag. Ñu bàyyee ko ci doj bi di dox di dox. Dañ xam ne bañ reyoon moo dekk. Dañ xam ne bañ reyoon moo dekk. Loolu moo tax ne dañ dox xëy si la. Waxut dañ naaw. Donte moom lim jàpp naaw ware baaxam. Dégg nga. Su ma doon woon na topp nga xooleen. Yaati naka danañu la dikkal. Saa yen mbir muñ daway dox. Waalam te na nga xam ne. Anna laa naka yàlla. Asiisun aji not la de. Dara taxu ko de. Hakimun aji ñaw la de. Dara taxu ko de. Dégg nga. Dafa am ñu ne yim jëloon. Maanaam tawuus la ak nasru ak xuraab ak diig. Xam ne ñoo baatu xamaam bi. Nasru lañ koy wattee mooy tan. Bu dee tan nag. Jikko bi ne ci moom. Mooy de lekk te suur rek. Lekk rek. Dégg bu baax dégg. Su ko defee jeexal nañ ci xissa bi. Ñu dem ci mbiru infaax.